Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar yi ñuy suivre seen site internet Gaston Production. Mbokk yi, tey déplacé wu nañ, ñu ñëw fii Yaraax jël si Moussa Ndoye, fas yéene waxtaan ak moom si làmb, fas yéene waxtaan ak moom si combat yi nga xamante bi ni moom la promoteur yi di démarché digganteem ak ay adversaire am. Ginnaaw voyage bi nga xamante bi ni amaloon na ko, dem Maroc, dem entraîner ji, macha Allah. Bi mu ñëwee aussi tamit, macha Allah, boo ko xoolee xam ne nekku fa woon tëdd di nelaw, am na ci loo xamante bi ni moo ko taxan a jóg, te bi mu demee si loolu la nekk. Démb nag ñëw na stade, yaram bi tàng jër, mu wone boppam, def yëfu mbër. Làmb aussi tamit amoon na fa, am na amateur yoo xamante bi ni seen xel ñi ngi ci Moussa Ndoye ak Zarko, am na ci ñoo xamante ni seen xel mi ngi ci Moussa Ndoye ak Ada Fass, am na ci ñoo xam ne seen xel mi ngi ci Moussa Ndoye ak ñeneen ak ñeneen ñi ko làmb boole yépp. Laata loolu nag dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi, bu ko defee ñu dugg ci waxtaanu ci Gaston Production. Maa lay siyaare bu baax a baax a baax, di la bëgg.
Doolu jaar Modou Anta sans frontière, mbër ñu bàyyi bi da nga daw, dafa xam ne làmb ñi daa métti moo tax nga daw. Di jaar àdduna yëpp, di wax baatu commencement, baatu auzu billahi mina shaytaan rajim. Maa ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bu tedd bi, di ñaanal sama sëriñ, sëriñ Babacar Sy, ak wépp xalif général bu fi tekk, Yàlla na Yàlla defal may la gudd fan lool bu ànd ak wér. Di ñaanal Yàlla kilifa diine yi fi nekk ak kilifa aada yi, di nuyu waaye Yaraax bu baax a baax a baax, nuyu suma waa écrit, Père Ngouda, Aliou Sarr, Souleymane Diaw ak Moo Saw ak Aliou Sarr bu baax a baax ak Souleymane Diaw, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu di leen sant. Di ñaanal suma rakku mbër yi nga xam ñoo am combat, muy Ama, bébé Ama, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ous Jàmbaar, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Caatu Yarax, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Loo soo combat bi mu jógee, suma rakk, Yàlla na def Yàlla def combat bi jikko lool, mu am beneen combat am ci ndam. Di nuyu suma ñi nga xam ne mooy groupe dooleel Moussa Ndoye bi, muy ànd ak man, muy staff ba nga xam ne lépp lu Moussa Ndoye dugg ñoom ñi nga sax, ku si mel ni Billy Mansour, Pape Diouf, sama nijaay Masay ak ñoom Ndongo Fay, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu nag àdduna, parce que di ñaanal ñi nga xam ni ñoom accident yi am yëpp, bi am tey ak bi am bële passé, comme fekkuñu fi, Yàlla na Yàlla def képp ku si ñàkk sa bakkan, Yàlla na Yàlla xëre la aljanna. Képp ku si tëdd feebar, Yàlla na Yàlla yëkkati la ba nga delluwaat say sago. Di ñaanal bay dawlu yëpp nag. Waaw, bàyyi waajur bu génn àdduna rek maa ngi koy ñaanal, ak képp génn àdduna rek maa ngi lay ñaanal. Di ñaanal suma waajur bu jigéen bi fi des, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi bu mu fekk suma njëriñ. Di gërëm suma famille, gërëm suma ndey, di santaat ñëpp nag. Waaw, di ñu sant làmb bu baax a baax, di ñaanal Père Gaston mi nga xam ne moo muy Gaston Production. Yàlla na Yàlla fëgg bopp mu jóg, suñu bàyyi la, soxla nañ ko bu baax a baax a baax si duniyaa bi. Di ñaanal doomu makan, Yàlla na àggali ak jàmm si barke Yonent bi. Jërëjëf Modou, kontaan naa trop, ñu dugg si waxtaan.
Macha Allah, am na solo. Moussa, lan moo waraloon voyage bi? Da nga toogoon fii Dakar di maintien entraînement yi wala di entraînement ni nga xamante bi nii moom la la koy say coach digale, wala ni daal sa xel nga jékk saa yi, lan moo la inspiré nga dem voyage bi? Da nga ci waxtaan ak staff bi wala da nga jékk saa yi ne xam ne li nga bëgg mënoo ko am fii, nga génn réew mi?
Non, du loolu sax, parce que ñun ñu ngi fi woon, bi ñu fi nekkee ñu ngi doon entraîné, mais maintien, mais dañ doon maintien rek. Defuñu comme ko am combat wala dara. Mais dafa fekk ni comme moom Moussa Ndoye dafa moomul boppam. Bi ma demee, wax dëgg Yàlla, bi ñu avant may dem sax, dama toog benn jour, ñoom ñu woo ma réunion. Bi ma réunion ni ma: "Ah, ñun dafa am lu ñu bëgg." Man leen: "La ngeen bëgg?" Parce que man du ma joxe bopp dara ci làmmiñ, dama leen jox lépp nag taxaw. Ñun ma ñun toog nañ, waxtaan nañ, dañ bëgg daal d'ici une semaine nga voyage. Ma ne: "Ah bon?" Ñun ma waa Yàlla baax na, amul problème, man maa ngi seen ginnaaw, loolu wax rek loolu la. Ñu ma jaru ngay tàggu kenn, jaru ngay wax kenn. Ma leen d'accord. Ma toog ci mois de octobre. Waaw, bi ma toogee le 28 octobre si lañ ma woo ñoom ñii. Ñu ma: "Ah Moussa," ma naa ñu ma le 2 novembre da ngay dem. Ma ne: "Bon?" Ñun ma waaw. Ma ne: "Ah, kon baax na." Comme loolu wax nañ loolu. Jotuma tàggoo. Fi ma toog laa toog, woo suma yaay, ni ko: "Ah yaay kat, lii ak lii ak lii." Mun ma: "Demal, am nga sama ñaan." Woo ñi ma war a woo, suma yenn mëri ñi may ñaanal. Ku si ne ma wala tàggu la. Ñu la: "Ah, comme dama ne si yoon, ngeen defal ma ñaan." Ñun ma defal, ñu ngi lay ñaanal. Ma dem ba aéroport, woo leen, maa ngi aéroport. Départ aca mu ngi noonu dem. Bi ma demee, ma xam ni ay nit bu fekkee dañoo sonn, lijjanti seen bopp, def la ñu war a def, dugg si ay autorité, ñu may leen, defal leen teraanga ba nga am billet, defal la ba nga am sa logement, nekk fu baax. Lépp li nga war a def mooy boo demee nga rey sa bopp. Mënu ma leen fay dara nag, lu dul rey sama bopp. Waaw, rey sama bopp nag boo ko déggee mooy entraîné ba nga xam ne ñoom buñ ku la gis di nga gis bañam. Mais nga entraîné ñëw, ku la gis nga gis kanam gu ñagas, wala mu làqatu fee ne non, kii dañoo yab dem, jaral tuma dox fii ak fële. Non, non, mais wax dëgg Yàlla, Lépp lu ma nekkoon ñoom xam nañ ko. Maa ngi doon déggante ak ñoom. Su may génn dem bitig ba sax, dañuy xam ne Moussa Ndoye génn na heure tàngam, dem na bitig ba. Su may duggaat, dañuy xam ne Moussa Ndoye duggaat na. Parce que dem di wër indi ma fa, yóbbu ma fa woon. Dem di caaxaan yóbbu ma fa woon. Dem entraîner, lekk, tëdd, nelaw moom fa yóbbu woon. Dem géej nga dem géej, takk gant nga dem takki gant, xeex nga dem xeexi, saal nga dem dem saal, bu tëdd jotee nga tëdd nelaw. Waaw, xamoon nañ heure yi ñu doon déggante ak man. Tant que woowu ma leen, ñoom amuñu, duñ ma woo. Waaw, loolu moom plan boobu moom, carrière moom si lañ nekk, parce que ñoom nee nañ sama carrière moo lañ ñor guddiñ toll nii. Waaw, te nga xam naa nit ku la naan kaa ñu xëy sa tool, fexeel bu ko wax kaa njëkk a wàcc. Waaw, loolu waxu olof la.
Macha Allah, ci sondage entraînement yi, tey boo doon tirer leçon, am nga fa 50%, am nga fa 70%, am nga fa 80%?
100%.
Macha Allah.
Am naa fa 100%, ndax lépp lu ñuy li nit di liggéey rek, waaw, lépp lu nit di liggéey rek liggéey naa ko fa. Waaw, lépp lu nit di liggéey rek liggéey naa ko fa, wax dëgg Yàlla. Liggéey naa ko fa.
Ba mu des nu ñuy rayee nit.
Waaw, loolu ñaan ñu Yàlla sax di ko liggéey, loolu Yàlla na si Yàlla musal, waaw.
Macha Allah, mi ngi noonu. Bi nga ñibbisee ci réew mi, yaakaar naa ne sa yaram daa tàng, nga tombeek làmb am. Làmb boobu nga njëkk a dem.
Waaw, làmb ja, man dama xëy rek dem làmb ja.
Tombe.
Waaw, parce que.
Lan moo tax mbëri mënuñoo mun stade?
Non, man bi may ñëw, Yàlla dafa def man damay ñëw Sénégal. Bi ma leen ko waxee, dañ ne ma boo fi ñëwee benn làmbaa fi nekk ba nga xam war nga fa mën dem.
Waaw.
Muy làmb Zarko Ada Fass. Boo demee am na ñu ne ma sanam bul wàcc. Man leen boo man bi may wax damay wàcc, damay wàcc. Gis dégg nga, dama leen yuuxu ne leen jot na. Ma wàcc. Booba mënutuma ko woon, booba làmb jaa ngi tëgg, ma ci yëg sama bopp.
Boobu làmb gi yëngu na.
Waaw, ma ci yëg sama bopp, yëg bi ma yëg sama bopp nag, man leen naa wàcc. Bi ma wàccee te ñëw moon sax pour bàkku quoi, ma wàcc jubal direct ci li ma war a def. Mais booba tamit làmb dafa nekk la nga xam ni boo wàccee rek di nga xam yaay kan.
Waaw.
Ma ni man dama santaat Yàlla nag, ma ni jërë ma gërëm suma ndey bu baax a baax ci loolu. Ndax li tax tey mënoon naa wàcc làmb ji ñu naan moom dafa sof. Wala lii wala lale, mais ba mu wàccee sa làmb ji, xam naa ni tey jii làmb soxla na moom, soxla na Moussa Ndoye. Waaw, liggéey naa fi la nga xam ne tamit làmb soxla na ko, soxla na ñu mel ni Moussa Ndoye. Tax parce que du man kese maa fi nekk. Mais bi may bëree, bi ma wàccee, nit ñi dañoo daw ñëw dëkk mi seen micro laaj ma. Ma leen amul, mun naa wax tuuti rek, mais su ma demee toog kër ga nag dinaa mën a wax. Parce que boobaa, parce que léeg-léeg naan gémmiñ gi nekk dox jàmm. Parce que li ma doon tiit démb, toog naa ba pare di seetaanaat affaire yi. Ndax mbaa waxuma fa erreur. Ndax booba ñëwee naa xam ni. Waaw, loolu laa doon daw. Mais sant Yàlla ba bi ma paree dama am nag lu mel noonu. Dama si sant ñi may àndal. Bu ma waxee erreur, dañ ma koy wax sur le coup: tey waxee nga erreur bi, waxee nga erreur bi. Loolu lu may sant, ma ne bëgg ku may rectifier quoi. Waaw, nit ki boo ko rectifier, booy ànd ak moom day ko rectifier. Ma si sant sama ñi may àndal bu baax a baax a baax, jërëjëf, waaw.
Macha Allah, mbokk yi, yaakaar naa ne combat yi bari na, mais dañ leen résumé ci gàttal rek. Bu ngeen ne maa daan Eumeu Sène Junior rek, daan Alioune Seye numéro 2 samedi le 27 février 2013, nga xam ne combat boobu nekk na combat bu neex. Drapeau Aïda Mbodj la woon, nekkan combat déclassement, Assane Ndiaye moo ko tëggan, mu nekk combat bu neex a neex a neex. Boo génnee ci dernière performance yi mu def nag, yaakaar naa ne tàkkusaanam ga ak Tonnerre rek ak Lac Rose rek, loolu boo ko jëlee, yaakaar naa ne da ngay xam ne kii ñu toogal ndaanaan la. Ay ndaanaan la daan, ay ndaanaan ñoo ko daan. Bi ngay dem nag, da nga fi bàyyi coow ci adversaire boo xamante bi nii. Bala maa ñëw ci dimanche bi, réew bi yëpp chaque jour dañ naan Moussa Ndoye Diène Kaïré, Moussa Ndoye Diène Kaïré. Xamuñu affaire bi fan la tage, xamuñu luy problème bi. Bu tayee Diène ne ci yow la des, bu subaa nga ne buñ ma fayul lii du ma bëre, ci lu ñu dégg ci ay comme ay information. Beneen côté bi nag, Diène dem na sax ba ne bu fekkee ne da ngaa bëgg a tedd ci kombaam, nga wax ko Sénégalais yi.
Waaw, xam nga ci loolu rek laa koy tontu, parce que xam nga bi may deux fois mu wax lu genre wax yu mel nii, parce que gis nga nit ki boo bëggee bëre ak moom, ma mag ko, te mag bi sax d'accord naa, mën naa ko mag. Yaakaar naa ni dafa am yenn kàddu yi nga xam ni kàddu yar la war a doon. Waaw, kàddu yar, mais man sama tedd làmb laay bëri nag. Mais sama teddaange du 100% laa ko teg ci làmb.
Macha Allah.
Waaw, du 100% laa teg. Tey jii su ma neexoon ma bàyyi dem liggéey sama métier. Su ma bàyyi woon tey, ñi mën naa dem sama métier. Tey ba pour entre parenthèse, loolu bëgguma koon leeral. Man sama voyage bi Maroc, su ma waxtaan ak sama staff, bu ma leen bu ñu toppante woon ma ak ñoom, mën naa bañ ñëwaat Sénégal.
Waaw, loolu de ëpp na moom. Fan yi moom amee ngeen am promoteur yu amateur yu bëri ak mbëri bàyyi naa.
Carte baa ngi nii sama poche, mu ngi nii sama poche. Dañ ma jox carte. Mun na fu City Club nekk si monde bi da nga fay entraîné. Kaay nga nekk sama salle ma lay fay.
Macha Allah.
Kaay nga nekk si biir salle bi ma lay fay. Am benn genre bëri bu ñuy def foofu ñoom.
Ma ñëw, ma gis ko benn jour rek, ñëw adhéré si ñoom, di foog ñoom mëntuñ ma si daan. Ñu ne dañ bëgg poids lourd mel ni man. Su ma ko bàyyi woon ñu may fay salaire, ma toog bañ a dóorante, neex na. Waaw, mais Sénégal moo ma ñor. Ak Yaraax. Yaraax su ma xëyee xëy bàyyi leen fii, ñu topp si ginnaaw Moussa Ndoye, lan la ñuy wax?
Waaw, ak ñi doon sonn ndax
Damay amal àq. Te yëpp si àq la. Moo tax ma ne du ma dem, damay ñibbisi. Ba nii nii mën naa la mën message yi sama téléphone li sànq la may message sama entraîneur boobu. Moussa répondre da nga neen boo demee Sénégal dans 2 jours du ñu répondre. Man leen waxtaanaguma ak sama staff pour wax la, pour wax ko jën. Yàlla na ko Yàlla defal lu mu bëgg. Suma rakk la, mais dafa njëkk a wax ni Moussa Ndoye ne nañ ko fay ndax ay rakkam la bëgg a yóbbu ñu tukki.
Ah, waxoon na loolu.
Njëkk na wax loolu, ma tontu ko si ni ko loolu ak ku la ko wax na génn ni maa ko wax. Nañ bàyyi di mettre en mal ak nit ñi. Boobaa samay rakk ko sax dañoo ñàkk fayda. Samay rakk daa yaakaar ñu Moussa Ndoye kese. Seen dañuy liggéey, sama rakk yi dañuy liggéey. Ku si ne kii atelier am la yor, kii yor garage am, kii yor métier am di liggéey. Mais tey bu dégg samay rakk yi dégg loolu, dafa mel ni kon dama wax loolu. Mais bu xëyaatee ñu bind si message ay médias yi naan la Diène Kairé dafa bëgg, Moussa Ndoye nee na buñ ko dafa bëgg ñu fay ko lu mu tedd. Man tedd.
Man ñaar seen diggante lan la?
Dara, je sais pas, man xaw jën duñ mosuñu daje par nii nii nii, non.
Moom kay cool Iba Mar ak arène nationale ak média bi fépp.
Musul Diène musul taxaw ni ma taxaw nii, musuma ko rappelé, musuma ko fàttaliku, fàttaliku ma ko. Papaam suma kilifa la, respecté naa ko bu baax a baax. Bi ñu jëlee ay xaram bokk naa si ñi ko njëkk a woo di ko masaw.
Macha Allah.
Kon tey man Moussa Ndoye du ma xëy di wax si Diène Kairé la nga xam ni dama koy sos wala dara. Néew ma ma wax wala waxul, mais li média yi wax rek lañ wax, lañ mën a tontu. Mais bu fekkee ni moom noonu la ko waxee, mun naa ma ko mi ngi juum. Te man sama digganteeg Diène, li ma waxoon rek laay wax. Néew ma Diène du ñu bëre ma ak moom si àdduna. Néew ma du ñu bëree tamit, te musuma def déclaration du ma bëre ak moom. Diène mun naa ma ko bokkul si sama plan de carrière guddiñ toll nii ndax kàddu yooyu quoi.
Boo doon tirer plan A B C, bu fan la Diène nekk?
Waaw, Diène mu ngi ci, boo xool mu ngi ci ay F1 guddiñ toll Sori na trop si man.
Sori na de kon. Lu tax mu soree la noonu?
Waaw, parce que dafa am yoo xam ni wax ji dafa métti suma waajur. Waaw, ñu tëj ko quoi, dafa xaw a métti sama waajur. Su ma ci duggee rek bëgguma wax la nga xam ne da koy kii, da ko métti.
Kon yemal foofu.
Waaw.
Ñu jóge ci loolu tamit, yaakaar naa ne Géejawaay am nga fa ay adversaire, parce que tamit guy gi mi ngi fa. Am nga fa revanche yoo fa war a joxe. Daan nga fa Eumeu Sène, daan nga fa Alioune Seye 2, guy gi aussi tamit mi ngi fa di combat jànq. Lan nga wax ci loolu?
Ko seeti leen guy gi, man amu problème ak kenn, xamul ma wax. Guy gi dafa am la nga xam ni dañuy wax rek lu am lu benn taas bi nekk, benn taas la rek.
Bu nekk ci diggante.
Waaw.
Lu ñuul lu dal ci soow.
Waaw.
Lu ci dal?
Ci diggante guy gi nañu kii rek, yow yaa ma gën a xam.
Man daal làmb naa yàqu quoi.
Làmb ngi bëgg a yàqu, mais nag nañ xool du Moussa Ndoye koy defar.
Daa bokk fréquentation, seen supporters yeeg seen papa yeeg yëpp, mais ñu xëy bëri ñëw waxtaane waat ko naa ne ko ataaya.
Loolu am na, loolu am na. Mame Ndiaye ñoo bokkoon salle bi ma koy daan.
Waaw, ci seen kalaam.
Waaw, ñoo bokkoon benn salle man ak moom. Garga Mbossé ñoo bokkoon salle, bëri nañ. Mais nag yooyu kiiwul, man daal maa ngi ci sama carrière làmb.
Yaa ngi ci sa route.
Maa ngi sama route nii.
Ok, ba tey bala ñoo ñëw ci dimanche, du ma la bàyyi. Ama neex mi ngi fi, yaakaar naa seen combat, loo ci wax?
Ama neex.
Waaw.
Ama neex de moom def naa démb la nga xam ni loolu footu mbir nekk la. Dafa am benn wax ñaa nga xam ne ay rakkam dañoo ñëw ba si man.
Moussa, yaa ngi bëgg a rafle adversaire de.
Aw ma ab problème adversaire, aw ma am problème adversaire. Dégg lu ma la wax. Man lu sama staff jël, aw ma si kàddu, damay dem bëri ji ko. Man mën nga ma sax bañ a laaj Moussa Ndoye kii ngay bëree wala kii. Mais sama staff bu ñu xëy indi ma avance, ñu ma avance Modou Anta lan la jox nii. Ma dem damay bëre.
Mais est-ce que du metti? Parce que bu fekkee ne day am lu ñuul ci soow mi, sa staff jël ko, est-ce que du metti ci yow?
Sama staff xamante nañ man ak moom, parce que am ñoo xam li ñuy waxtaan man ak ñoom la.
Footum biir nekk.
Waaw, maa ñoom am lu ñuy waxtaan ba pare. Te kàddu googu ñoom tant que ñu ma génnee ko du ma ko génnee. Mais man moom ñoom lu ñu def rek def parrainage. Parce que ñoom laa am. Waaw.
Ok, ba tey seen parcours bi, boo dee xool fi mu ne nii, dafa xaw a ñu bëri rafle ñu bëri ci seen biir. Parce que boo dee xool, ay Garga Mbossé moo fi nekkoon, ay Sa Thiès moo fi nekk. Garga Mbossé nekkatu fi, Yékini Junior 1er janvier 2018 ba tey bëreewul. Garga Mbossé ba ngeen bëree ba tey bëreewul. Ñaar ñooñu yaakaar naa ne mën nañ leen cee effacer tuuti, ñu ngi jégalu ci kàddu gi. Sa Thiès moo fi nekk, am na combat. Gouye Gui moo fi nekk, amul combat. Diène mi ngi leen di dabu si. Zarko seen morom la, da ngeen koo rawoon. Daa nelawoon rek, mais léegi yeewul.
Yeewu na léegi moom, yeewu na moom. Zarko moom de mu ngi ci, mi ngi làmb dëgg nag.
La Zarko dof.
Léegi mi ngi làmb dëgg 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 dëgg. Zarko mi ngi làmb dëgg. Waaw, parce que ni muy defee làmb rek nga xam ne mi ngi làmb.
Ah, mi ngi ci de.
Waaw, mais comme dafa nekk ci làmb.
Ma nekk ci làmb.
Waaw.
Ki bëgg fi mu fanaan ak Ku bëgg ko wéttali tëjal bunt bi, duñu jaax, duñu boole mukk.
Ak ku bëgg ko wéttali. Da ngeen a rakkaaju de, man de looloo ma jaaxal.
Pare naa si moom. Zarko.
De taxaar bu lëj ngeen de, xanaa sànni rek.
Waaw.
Wala soit taal.
Mo li muy lëj lëj lëj, maa ko gën a lëj.
Déet waay.
Waaw.
Ay Zarko ko jël am client de.
Déet, man kay su ma naree yor.
Mansour, gars yi toog sax duñu am jàmm.
Su ma bëggee yor oto tam mu ku bëgg ku yor oto loo ku yor Njaga Njaay loo bëgg?
Ah, koo yóbbu.
Waaw, kon jeex na, client laa bëgg.
Man est-ce que du ma woo Zarko? Bàyyi woon naa ay seytaane ak jaxaseeg yooyu, waaye faaw ma xool numéro Zarko. Victoire bu neex nag moom, victoire bu bees nag daa neex, waaye peut-être mu wuyu ma, bu moom bu ma wuyu woon léegi moom dina la wax loo xam ne moom.
Am problème, lu mu wax baax na, mais daal na mu bëgg combat bi taxaw rek.
Non, Zarko moom du daw. Zarko bañul kenn.
Jeex.
Xam nga nagu ràmb.
Waaw.
Nag yee koy daw, mais dawul benn nag.
Ah, est-ce que di nga ko ma ragal doo ko jot de.
Non, instant yii nag xam nga ndam lu neex.
Moom laa la wax, damay savourer victoire am, ndax maa ngi sànq rek am na ku may wax ni ma dama bëgg jël Zarko. Waaw, maa ngi si communication am, da nga koy ñu ngi koy nuyu au passage, di ko féliciter nag, ah, parce que làmb la. Féliciter nañ ko bu baax a baax. Waaw, ñu koy féliciter bu baax.
Mais yéen seen tàkkusaan dina doy waar de. Nga jaar fii ak sa yëfu dof, nga baal ma, moom mu jaar fee.
Yëfu dofam dof mu ngi non, bu jël sama wax, déedéet. Dafa dof.
Mais est-ce que gënu laa dof?
Ma dopparal moom do non, loolu maa ko moom.
Mais Moussa nag dañuy tàmm comme say combat ni gars yi wax ñu ñëw mu tage ci staff bi wala ñu tage jox leen ma temps.
Gars yi nag loolu laa bëgg ñu leeral ko.
Surtout loolu quoi.
Waaw, nañ leeral loolu.
Waaw.
Nañ leeral loolu. Gis nga.
Letteel yi booy yi.
Gis nga buñ naan Moussa Ndoye combat dafa tàggee si moom si problème kase. Dégg naa ñoo Moussa Ndoye laaj na 50 millions. Lu dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan lu raisonnable. Man mënuma bëree si lii jóg tëb bëgg laaj 50 millions. Mais am na foo xam su ma fa tolloo Moussa Ndoye mooy wax kasem. Non, Moussa Ndoye musul. Musuma d'accord.
Zarko. Ok, kookan la? Ok, ma ne dama doon def benn émission, benn adversaire am fii laa doon jël, Moussa Ndoye. Moussa Ndoye benn mu yaraax ma kay.
Ah, mu yaraax ma wax léegi.
Waaw, moom laa ko bëgg na jox de, ñoom ñaar ñu waxtaan ba xam.
Waaw, xaaral, dans 5 minutes nga waat ma.
5 minutes ah.
Waaw.
Cey waa Grand Yoff, yéen a wóor.
Dans 5 minutes, waaw.
Kenn du yéen. Xam nga ne ñii moom faale ñu ñii moom.
Waaw, kon xam nga kooku mën nga ko woo, mën nga ko woo, mën nga ko woo. Dégg nga ma wax. Musuma taxaw laaj sax 30 millions.
Rumeur yi fu mu génne?
Si ñu koy wax di wax bu wax lu leen neex rek, wax lu leen saf. Xam nga nit ki moom boo waxee, boo téye sa micro moom wax lu la neex. Man Moussa Ndoye, xam nga yaba yaba du mën a àggu fa. Man munuñu wax ma jël war a boo waxee rek ma xëy woo journaliste mu ñëw pour ma démentir. Mais boo waxee sa waxu bopp, yow yaa yow boo tëddee di nga xam ne man mii li ma wax sa conscience tranquille, li ma wax, wax naa lu dul dëgg. Wala wax naa la xam waruma ko wax.
Macha Allah.
Waaw, benn mbër, benn promoteur ñeme naa taxaw ni mosuma wax waxu kase. Man ko du ma bëree loolu combat bi. Muy waat sa muy kii.
Production.
Waaw.
Ok.
Waaw, gis nga ki may woo.
Gis naa ko.
Waaw, sama xarit la, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Gis naa ko.
Waaw, sama doom ndey. Xam nga di wax waaw.
Dof la de, xam nga lu muy woote. Ah, doo wuyu.
Waaw, ba bu la neexee muy ko kay.
Mu ne ko wuyu rek. Ara ñu xaw a sori tuuti comme day xaw a doy waar.
Jaar naa la. Non, ci lan? Waaw. Non, yow xam nga ne yow yaay sama sëriñ, yow loo bëgg laay def. Waxal loo bëgg. Loo bëgg, waxal loo bëgg. Waxal loo bëgg rek, waxal loo bëgg rek yow. Zarko nga, waaw, Zarko nga bëgg. Waaw, léegi leer na.
Kan ma wax loolu, Cheikh?
Waaw, kon jeex na. Waaw, jeex na.
Kan ma wax loolu, Cheikh?
Waa, jeex na, su ma paree émission bi naa la woo téléphone. Jeex na.
Ma jox Cheikh, jox ma Cheikh, jox ma Cheikh. Coow laa ngi tàkk nag de.
Ah, mais xam nga man wootewu ma.
La booleeg Reug Reug.
Deret dañoo boole. Sama turandoo day yeewoo seen ëtt.
Ok.
Waaw, parce que sama mag dafa takk soxna foofu. Sama turandoo di fa yeewoo, mu tuddee ma doom. Kon loolu tey Moussa Ndoye bi bëree, sama turandoo boobu dañ ko naan sa turandoo yi bëree.
Ndeysaan.
Muy doom si moom, di jarbaat si moom, di lépp si moom. Te wax dëgg Yàlla, mooy li ñuy wax rek, man ni ma mel ak Reug Reug, amul benn mbër nag bu ma ko melal, dëgg Yàlla rek a taxaw ñuy wax.
Macha Allah.
Waaw, amul benn mbër bu ma ko melal.
Rek si sama voyage bi chaque 2 jours ñu déggante. Même bu dul voyage, chaque jour dañuy déggante. Yàlla moo ko def quoi.
Macha Allah.
Waaw, du man, du moom, du kenn. Wax dëgg Yàlla, kuy am combat ñëw naan la nan laay def ak nan laay def. Soxla sama conseil xeebu ko quoi. Waaw, ma sant si Yàlla bu baax. Te leen laa ko jàppee mooy ki la yëg da nga koy yëg. Dama daan may def caravane. Di nuyu waaye rax di leen sargal. Muy dem Ibamar. Doon dem Mbapat, xam nga doon Mbapat yi, xam nga doon def, da ko dindi. Jàdd ak otom, yéeg ci kaw sama oto. Maa ngi moom ñu def caravane ba caravane bi jeex.
Macha Allah.
Photo yooyu mu ngi fi, archive yooyu yëpp a ngi fi.
Am na solo. Est-ce que xam nga ne appel bi moom, bis bu ko Zarko gisee moom.
Ah mais.
Appel rek Moussa Ndoye jëlal Zarko.
Ah.
Lii moom bu ko gisee làmb décret.
Ah mais mooy làmb la, non, làmb la rek. Làmb la, xam nga làmb moom. Làmb.
Làmb ngi commencé neex nag.
Làmb, man dama jàpp ni sunu làmb Zarko mi ngi, làmb Zarko mi ngi dogum tijji, làmb Moussa Ndoye ngi dogum tijji. Loolu laa jàpp quoi. Néew ma nag kaay bi rek man far force. Mais dama jàpp ni làmb day dogum da liñ doon ñàkk. Ñu mën nañ ko am ci Moussa Ndoye Zarko.
Est-ce que xam nga ne contre performance moo leen boole?
Waaw, pour ñu, parce que man dama ni Zarko dañoo am ñetti adversaire yu ñu boole. Mame Balla daf maa daan, Zarko daan Mame Balla.
Top 5.
Waaw, ma daan Modou Anta, Modou Anta daan Zarko. Sa Thiès boole ñu daan.
Cey, waaw, ñett a ngi noonu.
Waaw wala déet?
Kan moo gagné ci tour bi?
Ah, match nul la.
Match nul la parce que kee dalaa daan.
Moom mu daan.
Moom mu daan ko.
Moom kee daan ko, ma daan ko. Kenn ki boole.
Boole leen daan.
Waaw.
Ok.
Ah.
Léegi mu des quatrième.
Waaw, quatrième baa ngi ni.
Ba xam kan mooy leeral.
Kan mooy leeral comme ngi noonu.
Foofu la ñuy tàggoo mbokk yi, yaakaar naa ne di ko jaajëfalaat bu baax, di jaajëfal suma gaay yi mu fekk, suma xarit bële nga xam ne yàgg na ñoo daje stade, muy ànd ak Weuz Jàmbaar, macha Allah, di amateur bu mag, di siyaareet Mansour bu baax a baax a baax. Moussa, ñu bàyyi la nga tàggoo réew mi ak bitim réew.
Waaw, tàggoo bi nag damay gërëm képp kuy ñaanal Moussa Ndoye. Maa ngi leen sant di leen gërëm. Mais nag en commencement par ki nga xam ni sama kilifa la, muy Cheikh Modou Gueye Pouy, di xalifa généralu Baye Ablaye Pouye bu Mbaaw. Di nuyu Serigne Babacar Ndoye. Maa ngi koy ziar bu baax, nuyu waa Canaba, nuyu waa Tivaouane, Serigne Babacar Seck, nuyu waa Canaba bu baax a baax, nuyu Serigne Mansour bu Tivaouane, nuyu ñëpp, di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa war a mën nuyu, muy Sëñ Moustapha mu Al Amin, maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp. Di nuyu waa Maroc bu baax a baax a baax a baax, ña ma nekkaloon, Moussa Kalaamu ak soxnaam ak ni ñu koy waxati.
Fàtte naa Adama Touré. Ngaa jàllal Marle, Marle nee na bëgg na la.
Non, Marley mbër la, mais nag instant yi waaw, mais man déglu ma la, ñoom ñaar na bu fekkoon dafa daan la daan.
Wëlbit gaa nga am na.
Waaw, bu daan amoon. Waaw, mais comme mooy loolu, xam nga dafa am la nga xam ne dañ koy bàyyi xel, dañ ko bàyyi xel tuuti. Gis nga Moussa Ndoye bañul bëre kenn. Mais wallaay démb làmb ji rek dégg fu Moussa Ndoye Marley. Moom moo ko wax nag, moom moo ko wax ndax loolu la bëgg.
Nee na kay man maa aay ci luur, Marley yaa aay ci luur.
Moo aay ci Poids lourd. Di moom daanu luur, ban luur la daan? Waaw, daan na fi Xaar daan na fi Xaadim Sarr.
Xaadim Sarr. Tapha Tine numéro 2.
Waaw, ñooñu baax, waaw.
Pythagore.
Tapha Tine numéro 2 laa yuuxu ndax dama ni waa kii kan la. Mais nag nañ dem rek, jaan suuf tànk suuf tànk yàgg dañuy daje. Waaw, nañ ko nangul champion, champion la. Ndax man wax dëgg Yàlla combat bettu ma nag ci combat bi.
Bettu la.
Waaw, donc bettu ma ci combat bi. Su ma bettoon tamit ni laa ko waxee, daf ma bett. Waaw, bettu ma. Di ko ñaanal tamit moo ñoom ñaari adversaire yëpp, Yàlla na Yàlla defal leen carrière bu nice. Parce que mooy li ñu wax rek, man du ma noonu kenn. Noonu ñëw ma fi tamit pour noonu kenn. Làmb ji ñëw ma pour noonu kenn. Ku ma jàppee noonu, jàppee ma la noonu. Ndax lu dañuy liggéey rek, ku liggéey da ngay dem teral sa yaay. Di encore une fois nañ teral yaay rek, loolu rek moo tax ñuy sonn. Di nuyu képp ku ñaanal Moussa Ndoye, comme ni ma ko waxoon rek, di nuyu waa Yoff, di nuyu appel bi comme ñu ngi ciy waaj, di nuyu ñëpp tamit. Di wax encore une fois waa Nimzatt ak ñëpp, bàyyiwuma kenn. Encore une fois Cheikh Modou Gueye Pouy suma xarit, suma sëriñ, suma xarit, suma mag la. Sëñ Babacar Ndoye nag moom suma xarit la, suma lépp la. Di nuyu ñëpp ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ñëpp, sa doom ndey maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Sa Touba maa ngi koy nuyu bu baax, Baye Fall, parce que Sa Touba mu baax mi maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Baye Fall Ndour, ñoom ñëpp daal maa ngi nuyu ñëpp. Di képp kuy ñaanal Moussa Ndoye rek, bu ma tuddee sa tur rek, ma ñàkk tuddee sa tur, ndax mbër doonam ginnaawam dafa yaatu. Waaw, man ku am dégg-dégg laa si doomu aadama, ndax léeg-léeg mbër mu ne mënoo ni tey Modou Anta kese moom may ñaanal. Modou Anta kese, non, mu Moussa Ndoye tamit ñemewul taxaw mukk ni Modou Anta Moussa Ndoye kese lay ñaanal su ko waatee lakk. Kon ñun ñëpp nañ yam. Kon di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def jàmm Sénégal, Yaraax nag, surtout Yaraax, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di la ñaanal yow Modou Anta, di la wax ni la kii, mais encore di tëjee Père Gaston Mbengue, Yàlla na ko Yàlla fëgg boppam mu jóg. Di leeral la ma doon wax, bennam makan moom moo wax fay ma si combat Diène Kaïré, man ko du ma ko bëre, waxatuñ ci.
Kenn waxuma si prix. Jërëjëf.
Macha Allah, mbokk yi, mi ngi noonu, Moussa Ndoye la ñu koy jaajëfalaat bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Wax dëgg Yàlla ci disponibilité bi, parce que tamit jot bi mayu ko ko, te yaakaar naa ne ba mu ñëwee léegi mi ngi nuyu mbokk yi, mi ngi ci entraînement yi, mi ngi si yeneen ak yeneen. Mbokk yi, nii ñu ko jëlsee, incha Allah ni la ñuy demee Grand Yoff, parce que nañ tamit duñ bàyyi weer ci benn fan jëli Zarko dof bi moom. Buñ demee nañ ko dékk suñ micro rek, nuyu ko, bàyyi ko lu mu bëgg a wax yépp nañ ko wax. Bu boobaa tamit dinañ woo Moussa Ndoye appel direct, dinañ leen ko toppal ba ci fin bi. Fépp fu combat bi taxawee, dinañ xam ne macha Allah loolu la amateur yi bëggoon. Bu combat bi daw amee nag, bu Moussa dawee wala Zarko daw wala ménager yi teg ci cachet bu cher, dinañ ñëwaat wax leen ko ci Gaston Productions. Am na nu muy demee sax, Gaston Productions bu raisonnable mën nañoo taxawal combat bi, yóbbu ko ci Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante mooy Eumeu Sène. Mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Productions. Jërëjëf.